Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakatu Cheikhul Xadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Cheikhul Xadim. Di sant Yàlla bu baax a baax, di waxe itam ci liggéey bi nga xamante ni sëriñ bi yëkkati na ko, sant ko sëñ Amdi Xadi mu nekk ci boppu njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Muy liggéey boo xamante ni du lu yomb, lu jafe la, ndax nit ñi daam nuñ tàmm dunde, yàgg ci ba jàpp ni dëgg la te du dëgg. Aw yoon bokkul akub jaayukaay. Marché dëgg la, jaayukaay la, waaye yoon nag du jaayukaay. Te nit ñi liñ jàppee yërmande du yërmande, mooy bàyyi nit ci lu ko neex. Yërmande mooy nga teg nit ñi ci dëgg. Boo ko defee da nga noppalu, dañ noppalu. Nit ñi nag xamuñu ku leen tooñ ak ku leen def lu leen naqari, waaye lii ñuy def moom liggéey la boo xam ne mënta ñàkk. Waaw, war na mairie bi xëy na néew na ci doole ndax ni ko nit ñi jàppee, waaye liggéey la boo xamante ne nii moom képp ku bëgg lu baax sa xol sedd na ci. Dëgg la, nit ñi fi ñuy calculer du foofu, mooy ci mbedd mi laa daan lal, li ma fi jële sama kër laa koy yóbbu. Dëgg la, manees naa am loo yóbbu ca kër te doo ko jafe ci mbedd mi. Waaw, manees naa ne parce que Yàlla mi la bind, bind sa wërsëg moom noppi na ca loola. Rafetal wutin woon nag, loolu mun sunu toogaay la, sunu doxin la, sunu warteef la. Ba tax na dëkk bi ki mu nekk ci loxoom muy mu Cheikh Mouhamadul Mountakha, du nit ku bari génn, waaye teewul mu xam li xew, parce que li mu yor mook doxinu état sorewuñ, faaw mu informé wu, ndax nit ñi képp ku leen bëgg a jaboote faaw nga xam li ñu war a def ak li ñu warta def. Loolu nag daf cee bokk ci li ñu warta def, mooy occuper mbedd mi, rawatina bokk yi jaaykat yi nga xam ne kenn ku ci nekk daanaka da ngay jël lu toll ni sa place ci mbedd mi dolli ko ci sa place, ba tax fii borom tànk yi waroon a jaar mënuñu faa jaar. Léegi dañuy booxante ak oto yi tëli bi. Loolu day dem ba kaw tëli bi sax am njaay lay doon moo xamante ni nii vraiment normal, wanewut taarub dëkk bi, wanewut yarub waa dëkk bi itam, parce que discipline day feeñ ci lépp. Discipline foofu war a feeñ ci lépp lu nit di def, discipline daf caa war a feeñ. Waaye doo topp sa bëgg rek ci ni nga ko sentir rek noonu nga koy def. Damay wax ni tubaab yi gënuñu noo jub, waaye sanction lañ ragal. Fii nag kenn du sanctionné kenn, waaw, kenn du sanctionné kenn. Te bokk na ci li ñu ko yóbbee nag muy baat yu bari yi. Waaw, ñàkk kilifa li muy bon bon bari kilifa ko yées, ndax doo dem.
Dëgg la.
Waaw, ñàkk kilifa li muy bon bon bari kilifa ko yées, ndax doo dem.
Doo dem.
Déedéet, benn jéego doo ko seq. Moo tax nun nu war a xoolaat sunu bopp, takk toowaat, jël kàddu gi jox ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Fu mu joxoñ ñu jàpp ni foofa mooy jëmukaay bi, foofa gën ci ñun. Lu mu wax nu maasi. Te baat bi ñu waxoon nag, bu fekkee dëgg la, dana neex a jubbanti lool. Mooy kenn ku ne yaa indi woon sa bopp ni loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Suñ dee tere te tere yi mënta dakk, mooy nun noo gëmut li ñu waxoon.
Dëgg la.
Waaye ki ñu waxaloon moom, lan waxoon ak moom ba léegi ma nga ci, mooy bu waree digle dana digle, bu waree tere dana tere.
Dëgg la.
Danañ jëf ak duñ jëf nag, loolu noonu suñ problème la.
Dëgg la.
Loo tax noonu war. Waaye liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla moom, koo gis te xam lu baax, bëgg lu baax, lu neex. Te ñi nga xamante ni dañ leen yëkkati nag, buñ jàpp mukk ni dañ leen a tooñ. Kenn tooñu leen, mën nañ leen a def lu leen naqari, waaye kenn tooñu leen. Parce que dañuy wax ni ki ñu tere mu të ak ki def te tàggoowut, yoon amut ci ñoom lu muy wax. Bu ñëwee dindi rek.
Waaw.
Te yoon wi moom kenn toogloowu ci kenn. Kenn daggalu fi kenn place ci kaw yoon wi ñu la dellal fii. Kenn ku ci ne ci sa dëgër bopp bopp nga ko de ak sa xemmeemteef rek. Bu boobaa nag buñ dikkee ni la jógal, moom bu ci am sax looy laam-laameeg nee lu dul sant nag kala ko dénk te xam ni day defar te waru laa gën a bëgg lu baax. Te asgor ab nawlem defar lu defar mu yàq. Lii daal laa ci amoon ci ay baat yu ma ci mën a wax. Te jàpp naa ni itam ni buñ ci boole woon organiser marché yi, def ko ay marché hebdomadaire. Bu tayee ñu ni samedi marché sàngam a aaye, bu ëllëgee ñu ni marché sàngam, dana tax jaaykat ambulant yi danañ am destination, danañ am fu ñu jëm. Ba fii wut si bagage rek lañ fi wut, waaye deetuñu fa tala toog sax, ndax dañuy wër ci wut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.